Te manifestation bi yaa ngi wax 3000 la wala et cetera, te manifestation bi li fa nekk sa matul 11 personnes wala 12 personnes. Là, je pense que c'est un peu contradictoire ci par rapport ak fi nga xam ne fi la ñu daal di toll bu baax a baax. Ñu ngi nuyu Saa Wolof baax, Saa Wolof ceddo bi, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Ah, monsieur Pathé également, merci beaucoup. Binta Cissé depuis Mbour, merci. Siré Sow Dieng également, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Pape Ibrahima Faye également, merci, jërëjëf. Yaa Ndioba Ngom, ah, Siganar également, merci beaucoup. Homme libre, merci beaucoup. Ñu ngi nuyu femme libre aussi. Homme libre bi amee, femme libre war na am.
Homme libre.
Waaw, homme libre de mooy femme libre. Momar Wade, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Badara Sylla également, moom mu ngi fi depuis li nga xam ne moo di le début jusqu'à présent. Ñu jàllaat ci beneen actualité, Cheikh.
D'ailleurs, même inter kii li Pape Ibrahima Faye di laajte. Nee ko wax nañ ko, xëy na bi ñu ko wax fekk ko fi.
Ok.
Ma den la moo tax nit même bu ñu ko mënatee sax dañuy continuer di ko dóor.
Waaw, loolu moom.
Ne ko loolu soulevé nañ ko sànq.
Loolu moom
que nit bu dee ba nekkatul menace. Jaratul dóor quoi en fait.
Dóor, waaw. Moom boo ko xasee ba teg loxo daal.
Waaw, teg loxo ba mënate ko.
Du fippoog yooyu daal.
Waaw, sécuriser ko, fépp xeexul, mënatoo sax xeex ndax kuñ mënatoo moom mënatoo xeex.
Waaw. Doy na waar. Ñu ci beneen actualité, mu dox ci rencontre bi nga xam ne am na ci ndajeem Nations Unies, mu dox ci diggante Emmanuel Macron ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. On l'a constaté, ah Bamba, diggante France ak dëkk yu bëri en Afrique actuellement, mbir mi demeetul noone, parce que gis nañ sax le tandem Diomaye Sonko bi ñu ñëwee, seen premier voyage ñu ngi ko amal ci li nga xam ne moo di dund Afrique. Ginnaaw gi la ñu dem au niveau des étrangers, te dañoo daal di sauter li nga xam ne moo di France. D'abord loolu, jàngat bi lan lañ ci mën a jàngate?
Xam nga Bamba, dama déglu PM benn discours mu def Chine. Mu wax ne géopolitique mondiale dafa am évolution bu ci am. Parce que nag ordre bi dafa commencé di changer. Dëkk bu ci nekk da ngay toll benn instant foog nga jël ses responsabilités. Loolu tamit foog ñu xam ko, maanaam relation exclusive amatul. Dëgg la nag, mën nga am ay partenaires diversifiés. Yaa ngi dégg, mën nga am premier partenaire, deuxième, mais exclusivité moo amatul ci àdduna bi. Tey parce que nag di nga soxla loo xam ne dëgg la, relation France Sénégal nekk lu ñu remettre en question. Mais nekkul rek dañuy yem ci ni lu ñu France joxul dañ koy muñ. Am na loo xam boo ko soxlaa, Chine gën a apte pour jox la ko, rien ne t'empêche nga dem collaborer ak Chine. Am na loo xam mën nga ko soxla, pays Afrique yi la gën a jekkee, nga dem fa collaborer ak ñoom, pourquoi pas. Léegi ouverture boobu ñii fi nekk am nañ ko. Bi ci des mooy dafa am loo xam ne il faut nga am ko, Bamba, mooy li ñu tuddee souveraineté. Maanaam boo nekkee un dirigeant génn à l'échelle internationale, sa drapeau nga yóbbaale, yaa ngi koy wax léegi. Sa drapeau ne ni nga koy yóbbaale, da nga ko war yóbbaale dignement, sauvegarder say intérêt wu dëkk. Parce que nag ko ne xam na ne échange day am entre les pays. Dëkk bu la fi defal dara, dina bëgg yow nga defal ko dara.
Mi ngi xaar.
Nag waaw, mi ngi noonu ci kaw échange boobu nag, il faut nga sauvegarder le maximum possible say intérêt wu dëkk. Parce que nag bëgg a defar yenn wala bëgg a tabax yenn yi warul tax tamit ngay nangu lu ñu la teg nga tegoo ko. Tamit léegi nag ci texte bi Macron bind sànq maa la koy wax. Dafa am benn paragraphe moo ci
Beneen ci rek ci Bamba, beneen boo aussi mooy dañ naan faral di gis que ne bii amaan président africain ñoo daan njëkk a tweet, mais cette fois-ci on a vu peut-être Macron mu def ce tweet aussi.
Si, parce que nag
Est-ce que dafa nekk ci nécessité boobu noonu?
Parce que dafa am loo xam daf koy Xam daf koy sentir.
Est-ce que dafa nekk ci nécessité bi wooy?
Imaginez Bamba, su toogee dégg ñu ni Sénégal wax nañ clairement que ni la diplomatie commence par le voisinage immédiat. Le voisinage immédiat bi, soo ko amee, ah, defa ko ba pare. Nga xëy dégg ñun la le président wala ak président Ousmane Sonko am na lu ñuy faral di wax. Mooy que ni ñoom seen relation amul exclusivité, amul relation beral loxo pour nit ñi comprendre la mooy exclusivité. Léegi nag Bamba, dafa am benn fameuse phrase bu Abdoulaye daan wax. Mooy un pays n'a pas d'amis mais des intérêts.
Des intérêts, ouais.
Day intérêt Sénégal fan la nekk? Bëkk Demba Ndiaye, accord yi ñu signé ak Chine, bu dee accord yooyu Chine kese nga ko mën a amal. Lan moo lay empêcher nga dem Chine? Léegi nag Macron à son niveau bu sentir que ni un partenaire aussi particulier que le Sénégal mi ngi koy commencé échapper wala boog ñi ngi commencé diversifier wu ci yeneen, il joue son rôle, parce que nag wax naa la ko léegi, dëkkam lay defar. Parce que nag ku ne xam na ni premier partenaire commercial France la woon. Mais depuis 2023 jàpp 2024, Chine daf ko devancé. Parce que nag exportation yi Sénégal doon def bi ci ëppoon c'est la France ak 500 millions d'euros. Mais fi nekk ne en 2024 bii ñu jógee nii nii nii, Chine daf ko devancé. Muy benn beneen bi ci des. Li tax nga ni dañoo njëkk a tweet, mais biir tweet bi da ngay tu sens que ni Macron am na lu mu comprendre. Kon xam na ni ñii fi nekk am na lu ñu gëm. Li ñu gëm boo leen ci fekk siwul, amaana relation li ñu wax ni dëgg la ci ñoom. Te gis nga Bamba, wujj dafa baax. Boo ko waxee ne duñu yaakaar ci kër yi lay am.
Ah, jigéen ñi dañ lay mere de.
Ah non, wujj dafa baax. Xam nga wujj fan la baax?
Bamba.
Surtout ci aaw aaw bu tëradi.
Jigéen ñi dañ lay mere nag de.
Bamba, Aaw bu tërëdi wala aaw bu të.
Ñoom Binta Seck dañ lay mere de.
Ah non, li may wax, ñoom jigéen ñi nangu nañ ko di.
Naan la Bamba, li muy wax nii, fu mu ko teg? Lan mooy ndëgër laay li?
Baba, est-ce que xam nga ni par exemple wujj bu të, wujj aaw bu të.
Waaw.
Non, wujjee koy faj.
Waaw, da ci baax nag.
Ah, baax na. Xam nga sama benn dijaaji baax dara wax naan soo amee aaw bu të dëgër bopp, mënuloo ko dara. Nee na xam la koy faj.
Waaw.
Nee na mu lay saaga, nga taxaw buntu néeg wu jëm di ko mbëllee.
Di ko mbëllee.
Waaw, nee na loolu moo koy faj. Léegi boo déglu Macron, dane en pleine refonte, le partenariat entre le Sénégal et la France doit nous permettre d'avancer ensemble au service des intérêts de nos peuples et de notre souveraineté. Yaa ngi koy dégg?
Le mot souveraineté.
Moo souveraineté bi. Nañ xool yeneen tweet Macron def ci relation Sénégal ak France. Koo mën daan na ko ci employé. Xam nga mooy lan?
Mosul ko ci wax de.
Ah, daa ma ko ci gis de. Dëgg Yàlla, waxuma nag pour dara, mais nag ça veut dire que gis nga Bamba, dafa am ay actes yoo xam ni dañ koy posé, mooy Thiaroye 44. D'ailleurs recherche yi, président daf ko mujjoon prolongé de 2 semaines encore, parce que am na ay découvertes yu ñu fa def. Loolu dafa am lu muy def. Te Thiaroye 44 bi, avant muy am, am na benn texte bu Ousmane Sonko, premier ministre, bindoon. Soo fàttali ko, mooy bi Macron naan l'Afrique a oublié de nous remercier. Lan la ko Ousmane Sonko tontu? Ne ko yéen a ñoo la njëkk a remercier, ndax bu loon ak tirailleurs africains yi, heure bi allemand ngeen di làkk. Xam nga loolu mooy lan? Ñoo leen sauvé ci loxo Allemagne. Kon bu remercier di am, yéen a war a njëkk a remercier. Xam nga loolu mooy lan? Fii koo soxla, soxla na la. C'est que ñun ñoo war a génn ci diplomatie wu ñun ñoo soxla Europe parce que ñun ñoo ndóol. Déedéet, nga loo ndóol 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 ndóol, am na la xam France bu ko soxlaa, Afrique la ko mën a amee. Uranium bi France doon am Niger, fi ne nii mënut ko am feneen ci prix bi mu ko daan jëlee Niger. Or bii ñu jëlee fii, ni mu koy jotee, mënu ko jotee feneen noonu. C'est-à-dire que ni am na ci loo xam ne yaa koy incarné, parce que nag relation boo gis da nga am say atu yooyu indaale, teg ko ci kaw table ji. Waroo ñëw rek toog ba croiser les bras wala bëgg a jouer ay position de faiblesse. Non, non, non. Am nga say atu. Chine bi ñu dem barki dem, amul benn domaine booy jënd Sénégal a ko ci raw. Du agriculture, du infrastructure, du dara. Mais ñàkk teewul xola, gis nga suñu géej gi, Chine produit halieutique daf koy soxla. Dëgg la, rompre nañ ak Union européenne, mun nañ négocier ak Chine ci yeneen base, mais am na ñun lu ñu soxla xam ne Chine moo ko mën. Mun nañ am accès ci littoralu Sénégal wala maritime bi pour mun a am produit halieutique nangam nangam, mais ci ay conditions yoo xam ne dañ ko limité ba pare du lor suñuy nappkat ñun. Mais à côté de ça, buñ ci mënee am ay hôpital, infrastructure, ay tali, ay yeneen ak yeneen. Mais Sénégal du perte. Qatar ci noonu la tabaxee dëkkam. Seen pétrole dañuy échanger ak ay infrastructure. Moo tax boo gisee Qatar, buñ Qatar kañ la fi judd bay ko organiser coupe du monde? Lan moo leen ko may? Loolu moo leen ko may. Maanaam ça veut dire que say atu da nga koy teg. Yaa ngi fàll ko commerce bu njëkk ci troc la déparé. Da nga daa yor sa ceeb. Di tey cere laa bëgg a toog, dem marché. Joxe ceeb, ñu jox la dugub nga indi. Ainsi de suite. Fi mu ne nii marché international noonu lay fonctionner. Te Sénégal 10 ans yi ñu génn dafa am ay atu yu mu amul woon. Amuñu woon pétrole, amu woon gaz, zircon, dégg naa sax ñu wax waxu jamaa. Or a ngi fi, phosphate bi, n'oublions pas phosphate Matam ba léegi nii xamaguñ ban partenaire lañ ciy liggéeyal ak yeneen ak yeneen. Maanaam atu yooyu da nga ko war a teg sur la table. Bamba, boo gisee Ousmane Sonko def ni Afrique nañ booloo li monde bi soxla.